Fajar gi dañuy waxtaan lu bëri si àddina, mu may xamal lu bëri, di ma jàngal it lu bëri. Doo am sa benn doom ba noppi, Yàlla am lu mu la may, nga ba ko noonu muy dem. Xanaa si sa dund dëgg profité ba xamal ko say secret. Yàlla may na ma ndam, mayeti ma ndam, mayeti ma ndam, mayeti ma ndam. Seydina Muhammad dañ ko daan tooñ ba jël ay butitu xaj, butitu xar, mbàqi xar di ko sotti ci buntu këram. Noon ba daan ko dab di ko tuur ay desit ci ay yërëm, ci ay kanamam, ci ay sikkimam, ci ay mustaasam. Fekk nañ ko mu rukkoo di julli, ñu sotti ko ay butitu jën. Sangu-sang bi, sama xaritu yaay, Seydina Muhammad, terew ma baale, sama yaay terew ma baale. Nee na ma ku la tooñ, soo ko mënee baal, baal ko, soo ko mënee jéggal, jéggal ko, soo ko mënee jéggal, jéggal ko, soo ko mënee baal, baal ko, mooy li gën. Adama, xëy nga yónnee ma ay audio Dior Dieye ci xuloo boo xamee ni da ko doon xuloog man, muy xuloo bu yàgg te metti. Ku ci nooyoon bopp dangay dof baa nga dee. Am nañu ci dof, Yàlla dofloowu ma ci. Am nañu ci ñàkk bakken, Yàlla ñàkkaloo ma ci sama bakken. Eva Solution coow a ko yóbbu, harcèlement moo ko yóbbu, histoire a ko yóbbu, mystique dafa am. Yàlla dimbali ma, neew ma kenn mënumaa liggéey, waaye Yàlla mu may suturaal ba ku ma liggéey, kaamilu Alxuraan moo gën a diis njabar. Amul ku liggéey dul jàpp. Man duma toog une semaine bu ma korte duggul, une semaine duma ko toog te awma jafe-jafe ñu sànni ma korte. Mais lu ma ci am, duma woo benn sëriñ, sama yaay kese laay woo. Muy ñaan, may ñaan, muy ñaan, may ñaan, muy ñaan, may ñaan, ba Yàlla di ma ko teggil. Ma ciy sant Yàlla bu baax. Kon bis bi coow li amee, dama jokkoo ak suma yaay, mu ni ma lépp dina leer te lépp dina baax. Gàcce góor ngi sa kanam, gàcce jigéen a ngi sa kanam, te lépp dina teer devant toi. Fa ñu ko defee woon, fa lañ koy defaatee. Mbooloo mi yëpp a daje, ñëpp a daje, mu bëri nit, mu setal la moom mi ko defoon, takkal la. Booba jamono neexul woon a gëm, parce que guerre bi metti woon na, waaye teewul ma doyloo ko, def ko suma xarit, def ko suma sëriñ, def ko suma yaakaar tey ak ëllëg, te réccuwuma ko. Dërëm bu ma am nar ko jox maaman maaman, yàlla na ma Yàlla rey. Lu ma nar a lekk, nar yëkkati baayu jàmbur di ko ko jox, wala ndeyu jàmbur di ko ko jox, di romba sama ndey, yàlla na ma Yàlla dogaale fàdd ma ngàdd ma ma dee. Man awma ko dul sama yaay. Def naa ni ku jëlee sa yaay Sénégal yóbbu ko Europe depuis 2016, booba TikTok amul. Bu ñuy toog naan du këram am na duus ak amul duus, man duma ci débat, duma ci wax. Ndax kuy jàpp di julli di yor kaamil alxuraan, duus dalay jege, ndox danga koy bëgg, ngay bëgg ndox. Yàlla nag bu la mënee gan jox la tuuti wecci, surtout nga tukki, li ngay bëgg rek mooy defar ba mu rafet. Boo fekkoon kër ga nekk ci baraak, nga jéem ko tabax. Boo tabaxee, yaa ngay rêver étage. Boo étage, yaa ngay rêver plafonné, yaa ngi rêver peinture, yaa ngi bëgg a yàññal fépp. La moindre des choses, nga defar sa yaay fi mu ne. Te defe naa ni ku jël sa yaay di ko yóbbu ci avion yi te wéeruwoo ci sa mag, ah, góorgóorlu ba Yàlla dimbali la, sa waajur kontaan ci yow ba ñëw fekk la sa biir Plateforme jàngal la Baqara ba Naasi. Ku sañoon am yaay ji ma am, Ajaratu Roqay Si, gàcce ngalaama. Lépp leer na. Nijaay ja woote woon di yàq, Yàlla fay na. Ku ko mës a dëkku daanu nga. Jeeg ya ko doon dëkku ca kër ga yëpp dañoo daanu. Ku ne am nga loo doy. Barki Alxuraan. Moytu leen jëmma jooju, dafa sell. Du lim ma jur a tax. Wóor na Yàlla li may wax ci moom, yéen mënu leen xam. Judduwul rek mel noonu. Mahmoud Sey baayam, waaye no ngay tàmbee dooy yaayam. Ajaratu Roqay Si demul Màkka de, waaye dégg na ajaratu demagu fa. Waaye jeeg ja nekk sa Yaraax, ñaari loxo lañ koy nuyoo. Ilimaan yi ñaari loxo lañ koy nuyoo. Buñ ko ñuy gisee dañ naan kaan soxna Roqiyatu mu sell mi lañ koy woowee ca Yaraax. Yaay ju mel noonu laa am. Man daawuma saaga, yéena ma ci dugal. Daawuma wax lu ñaaw, yéena ma ci dugal. Bonuma, mësuma bon. Yaay ju baaxee jur doom ju baax. Ku màgg fay, ku màgg fay, ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab. Bi ma màggee gërëmuma sama, xarabuma sama ndey, dama gërëm sama ndey, dama sant sama ndey. Buñ demoon ci beneen plateforme, ci beneen planète, ci beneen àddina, Yàlla ne ma defaatal sa suwaa, dama naan ko indiwaatal ma Ajaratu Roqay Si mu juraat ma ci biir monde. Bu ma dee woon war a judduwaat beneen yaay ju ma nar a jur, damay siisu, du ma juddu, damay téye nii sama loxo croisé. Xam nga dafa neex nga am sa yaay mu doon sa xarit. Gudd fan rek laa koy ñaanal, gudd fan kese. Yal na Yàlla guddal fanam. Bu fanam guddee, ñi ko xam te mu leen di dimbali ci baatin, ñoom xam nañu. Barki Sëriñ Babacar, lu ma dugg mu génnee ma ci. Ndeysaan, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Barki démb daf maa vocal, vocal bu gudd, ne ma doom, ma ne ko naam. Mu ne ma toogaayu sijaada bi dafa metti ci sama tànk yi, li may toog ci kaamil bi dafa bëri, dama bëggoon nga wutal ma foofu, maanaam sijaada yooyu nga xamante ne day am éponge, bu ko defee su ma toogee mu bañ a metti samay tànk. Ma ne ko dégg naa ko yaay. Kooku taam yépp ci kaamil la koy def, jotam yépp ci Alxuraan la koy def. Te Alxuraan, Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala jël na ay sëkkëram yépp def ci biir. Aaya bu la ci gën a tuuti day faj. Xanaa xamuloo sa bopp di metti rek nga jël xul wallaahu axadu bii, tufli ko ci kaas, boo ñëwee ba ci kuuf nga téye ko fa juróom-ñaari yoon, dalay faj sa jàngoro. Sama yaaya tax ma xam ko. Lu ma leen wax lu jóge ci moom, li ma dencaa ëpp. Ci ndox nga koy def, nga raxas sa loxo nii, raay ko sa kanam, raay ko sa bopp fi nga gis ni mooy metti. Bu dee sa biir la, nga ñëw ba fi tolloog fii metti, nga raay ko fa, nga xool. Na ànd ak bismillaay rek bu sell. Xul wallaahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufu an ahad nga war a wax, bul ko wax. Neel kuf nga téye ko, kontel juróom-ñaari yoon. Day faj jàngoro bu ne. Dem leen ngeen toog. Bi ngeen di jàngi def lu bon, nit ñaa ngi jàngi nu ñuy dindee seen yu bon yi ngeen di sànniwaate. Nekk leen ay nit. Nekk leen ay nit. Bëgguñu kenn xam ñu. Li nga si jublu ci sa live mooy ma jóg tàkk ci kaw Dior Dieye, attaqué Dior Dieye, xuloog moom. Man nu may jëlee pay di xëccoo ndàdde? Est-ce que loolu c'est raisonnable? Adamo, duma xuloog Dior Dieye tey. Tey moom duma joteeg Dior. Déggoo ma de. Jéem nga ko ba sonn. Jéem nga ko jéem façon bu ne. Mënoo ko. Man kaddu laa am. Su ma waxee ak sama nawle ba jox ko samay kaddu gor, duma ko bëgg a wor. Adama, tu es loupé.
Maa gën a dof ci TikTok bi nag. Bëgguma ko saaga sama yaay, bëgguma ko laal sama yaay. Waaye damay la sama guerre ak Dior Dieye, boo koy xaaraat ci jamono, man ngaa màgget ba sax say bëjjaaw. Lii maa la ko wax. Jéemal nga xool nooy ëmbalee sa jabar. Dior Dieye sëy na, am doom, sëyaat amaat doom, sëyaat amaat doom, waaye kenn dogaalewu ko di ko tëddee. Sëykat la, daa amagul sensu daje góor bu ko comprendre. Man mii di wax ak yow, sëy naa jur, sëyaat jur, te ba tey maa ngi sëy, booleeg seeg du wërum ñaareel. Boobu ba léegi maa ngi koy wër, fu ne maa ngi fay dem, bëgg ñaareel bu nu muut naan man kaa ñu tëddi. Yaa ngi dégg? Dama ni gars yi def leen ay kër ci Dior Dieye. Jigéen la, jigéen la, sësul fen. Man ci man mii la sës. Maa ko daan protéger, maa ko daan taxawu, maa ko daan jàppale, maa ko daan soulager. Bu daan jooy, man lay woo. Nit mënatuma jaxase waat ak Dior Dieye. Encore une fois, Adamo, demal xooli beneen yoon. Dior Dieye barki dem moo njaay la wax ba tudduma, dugal ma ci ay gaal di waxaale ak ñooñu ñu lu ñaaw, boole la ci, boole ma ci, boole ci Kaliphone. Dama ko woo, man ko: "Allo Amore." Munuma: "Allo Amore." Ma ne ko: "Dior, damaa dégg ngay expliquer ba tuddaale ma ci, xamalu ma ci tegal. Amore, yaa ma gënal Adamo, sama yaram moo tàngoon." Ma ne ko: "Bu sa yaram tàngatee nag, del contrôler. Ñaanatuma Yàlla xuloog yow ci àddina, Dior." Lii laa sekk ak moom: sutura, teraanga, xéewal, mbégte, jàmm ak salaam, sincère. Te li ma dal ci moom, Dior, xam nga di nga xuloog nit mu nekkoon sa xarit, mu amoon ci yow confiance, dem ba jubóog yow, muy wax ak yow di la moytu, di la ragal, di moytu, di xool fi muy yam ak yow. Mais Dior, dama jubóog moom, confiance bi ma joxoon démba ak barki démba, Dior da koo doublé ba man dama yéemu. Man barki démba appel vidéo la ma woo, naa maan: "Xoolal sa jarbaat yi, yaa waxoon kii sibi juru ko." Ma rus ba mel ni ii bu amul tomb. Ma rus. Man borom kersa laata. Dior Dieye xam na ko, xam na ko de, xam na ni man dama bëri kersa, xam na ni man kenn gënuma ci TikTok bi. Mais Yàlla sax dañ koy tooñ di ko jéggalu, mu ñuy jéggal. Luy problème bi? Xuloowuma, xeexuma. Xamal ma sekk ak Dior, sama jigéen la, sama sœur la. Ku ko laal ma toj sa data ndey, te yaa ngi koy laal yow. Waajal te xam ni say kooya ngi en téléchargement. Dinaa katt sa ndey, toj sa data ndey, mokkal ko, dëbb ko. Yaa ngi dégg? Woo nga ma, yónnee ma audio yépp, ma déglu ko. Faalewu ma la, audio wu ma la. Yow ku la audio nga teg ko. Bu dee am nga sama audio, kattal sa ndey nga teg ko sa live. Adamo, may la xuloowuma ak Dior, nga ni dinaa xuloo ak Dior par la force. Waa xuloo, xuloo, xuloo nii la quoi. Yow xuloo daaw, lu ci indi audio ren? Xanaa lii mooy seytaane régime? Xanaa lii mooy aada luppe? Yow xuloo daaw, bu doon Dior Dieye daf ma jëw jëw bu bees nii sax, duma xuloo ak moom. Déedéet, xamul tax moom Dior fi ma teg moo sori. Man bu ma dëggaloon sama bopp sax sëy ak Dior, takk ko, billaahi dafa ma bëgg de, bëggeel bu garaaw. Dama koy contrôler sax, di bañ muy gën a am émotion nii, di gën a barde nii. Daf ma bëgg de, daf may woo di waxtaan ak man, di ma wan ay doomam, ma am ci moom cofeel, am ci moom yërmande, am ci moom mbëggeel bu sincère. Lépp la may wax, lu mu xam wax ma, lu mu dugg wax ma. Buy wax ak yaayam sax, su ma ko woowee day def capture d'écran wan ma ne sama yaay laay waxal. Dior Dieye bu demee ba di ma partager photo doomam, man mi doon taf doomam muy daanu ay rab, Bu demee ba jël ay photo doomam man di ko partagé teg ak man, di ma woo appel vidéo, di ma woon njabootam, man dinaa doon baadoo la. Bu ma doon dóor, di ma xas, di ma saaga ba di ma dëggati sax, damay gore ba dee si sama diggante ak moom. Ku dul yow mënuma jaxase ak Dior Dieye. Bi may jéggal Dior di ko baal, di dugg ci laay fam pour jubóog moom, dama leen tàggu? Dama leen tàggu yéen? Tàgguwuma leen, tàgguwuma leen. Bi may ànd ak moom tàgguwuma leen. Bi may jot ak moom duma leen tàggu. Su ma koy jéggal ci sama biir xol la, du seen xol. Du man la def lu metti, maa ko jéggal, baal ko. Maa tey xaritoog moom tey, te dootuma ñaaw ak moom ba àddinay tukki. Mënuma ko sax. Nee na ma sa ay samay doom, yow say yow yaay seen nijaay. Koo nekk ay doomam nijaayam, teraanga nga war a sékk ak ñooñu. Maanaam su ma demee centre commercial di gis ay yére bébé, ma jëndaale ci, jëndal Xisa, jëndal Junior, jëndal Penda, jëndal Seydina Muhammad. Am na doom ju tudd Seydina Muhammad, ma jëndal ko, ñëw indil ko. Bu dee ab manqué na berceau, ma xool nu ma ko joxee, sekk ak moom teraanga. Man lii laa sekk ak Dior, te lii laa bëgg sekk ak moom li des ci sama dund ginnaaw ay jàmm. Moom toog na mu ni lim gën a rëcc ci àdduna mooy ci réseau bi li mu dem dugal vidéo Ajaratu Roqay Si. Te pourtant li mu def ci réseau bi bëri na, mais loolu rek la ni déglu naa ko, déggaati ko, mu wax ko ay yooni yoon, ma dégg ko. Lii ku mu doyul lu lay doy? Kaa ngeen bëgg jàll leen ba Caaka Njaay. Bu dee kaa ngeen bëgg a xuloo, histoire amul fii. Nañu ñëw ci sujet bi te wax ci aali kalaj moo gën. Waaw, Joor du problème bi. Waaw, Joor reyul nit, liggéeyul nit, sànkul nit. Yaa ngi dégg? Nañu wax ci aali kalaj gi. Li ngeen bëgg mu suulu coow lii, ndax dafa am fu ma laal démb, am fu ma laal barki démb, am fu ma dutaat sama baaraam tey. Boo leen gisee ñuy jaxase entre Joor ak peuple bi, xam nañ ne Joor làmmiñ bi dafa rëy. Joor du wan baat, Joor day xuloo, boo ko noppiloo du noppi. Dañoo bëgg a jël Joor def ko arme, muy xuloo kii, di xuloo kee, di xuloo kële, di xuloo ka ca des, kii xuloo kële. Bu ko defee nag moom ngeen fàtte coowal ki lekk bor bi. Nañu wax ci loolu. Dama ni Eva Solution mii dafa lebaloon 7 millions Mami Diallo. Loolu la ñuy bañ mu leer. Nañu wax ci li jara wax. Soko ak Joor juboo nañu bu yàgg, ñu ngi xaritoolu neex. Xanaa xamoo su ma woowee Joor, man li ma ñeme def ci kanamu Joor tey, ñemew ma ko woon def sax démb. Xanaa nag yéen war ngeen noppalu. Yow Adamo, ma am ak jàmm, Joor rek ngay bañ. Façon coow lu ne dinga ci dugal nit ñi. Ma ne la Joor sama amoore la, amoore la may woowee. Bu guddi jotee sax jamaa la may woowee. Luy sa problème boos? Yow xulool sa xuloo, histoireal say histoire, yaatal di live. Sonn naa man bëccëg gi nii. Fan yi dama am jour de repos rek moo tax li may live di taalaka fay nii, aw ma jot bi. Man damay dund. Dañoo ne ci été, ñu war a dem plage, playa. Yow doo dem plage, doo sangu, doo dem géej, doo dem piscine. Sa yaram jekkul ci piscine. Boo summeekoo ci piscine mel ni jargoñ, ñëpp a daw piscine bi, ñëppay daw. Bindal leen ko aada luppe. Tey du aada wii fi, tey aada luppe la. Yow di nga ma jaxaseeg Joor, nga bëgg a jubóog Joor, Joor jubóowul ak yow.
Ne man Soko ma gënal, yàgg na ko wax ba ci diggu xuloo ba jooda daan wax naan Soko moo ma gënal fukki Aadamoo, ndax dama daan jooy sax Soko woo ma di ma nax, di ma dëfal ba ma nelaw. Kon Soko moo ma mas a gënal Aadamoo. Léegi yow war nga tax yow may saaga Joor, di saaga samay jarbaat, di leen taf, loolu ko bëgg. Maa katta ndeyam bañ. Yow laay katt sa ndey, toj sa cotu ndey, teppi sa diggu data ndey. Yow Aadamoo, sa yaay Salba Ndom tuuti, sa yaay tuuti ràgg, jur la nga tuuti ràgg ba katt sa lëfal ndey, nga mel ni dërëm yaay, benn pepp ci benn cin. Yaa dëgg sa ndey, seytaane. Ni nga mën a dencee audio moo ma jaaxal man. Man ku ma waxal def naa ko éphémère. Billaahi, kii li la wan ni kii baaxul, ay audio ba WhatsApp di WhatsApp ba léegi mu ngi ko téye. Yow nit koy mën a jaxaseel nii ci jamono tey, danga koy indil audio tey, waaye audio daaw a géej, audio yu yàgg yooyu, yow audio yu xew yi yooyu nga xam ni teg nañ ko ci guerre ba. Yow mëkk doom bu ñu tiire ba pare, yow ban dangar la am? Waaye yow rëbbkatu jaan di nga faale jiit, kuy jàpp jaan, kuy xëy di jàpp jaan, looy doyee jiit? Ay sàmmkatu mott moo xam ba cay soox, waaye ñu mën a kott amuñu mbaam. Bi la Yàlla dogalee nga jubóog Joor, da nga sàggane Joor, foowe Joor. Joor dafa am sentiment. Joor tubaab la, moom ku koy neexal la bëgg, ku koy charisme, ku koy wax lu neex, comprendre, di waxtaan ak moom, di dalal xelam. Te loolu maa ci doy. Yow da ngay dugal Joor ci musiba rek, kaay xuloo, kaay xeex. Man dama koy cadré naan kaan Joor am na live yoo war a dugg, am na yoo warul dugg, bul defati lii, bu subaa lii. Man lu ma ko bëgg a wax dama koy woo téléphone wax ko ko. Waaw, comprendre. Léegi yow Aada, jéemal génnee audio yi. Doo fi génnee benn audio yow boo xamante ni Eva Solution moo ciy wax naan laan Adamo diw moo ma liggéey, doo ko dégg. Amuloo audio boobu, da ngay duul, doo duul sa duul yu tooy xeb, bëgg a jaxase réew mi ni yooyu ngay def. Jamono bi nga xamante ni jàpp nañu Kocc Barma, Interpol di la wër, nga jaxase guerre bi, dugg ci yow, Interpol di la wër, nga génn yow def maquillage di jéem a sàcc naan góor jigéen nga. Doo benn góor jigéen, yaa gën a bëgg jigéen, danga cee mënul dara. Doo benn góor jigéen, katta sa ndey rek nga def. Yow xuloo daaw loo ciy nettali ren? Ay audio geeru daaw ak daaw a géej. Bu dee sama diggante ak Joor bi moo la naqari, tey nga dee de. Ma ni boo ko woowoon en direct laa la wax, mu may saaga sax, moo tey, moo tey. Adamo, xale xale da ngay màgg sax, jamono day changé, nit day soppeeku, bon jëmale.